Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Bokk internet yi ñuy suivre, président Ousmane Sonko ay kàddoom mu daal di koy bind nag ci page Facebook am, di yëgal askanu Sénégal, ay militants ak sympathisants yi. Moom Ousmane Sonko mu leen di wax que ne nag mu ngi leen di annoncé activités yi nga xam ne nag war nañ koo def ci terrain bi, programme yi nga xam ne nag mooy di ñëw. Mu ne le premier ak le 24 jàpp le 27 avril 2023 bi nag Ziguinchor, ñoo na ñooy boroom. Moom président Ousmane Sonko, le 2 nag ak le 29 avril jàpp ba le 7 mai 2023, moom moo Ousmane Sonko dafay def nemmeeku tour Tivaouane ak maanaam fa li nga xam ne moo di Thiès. Moom président Ousmane Sonko, bi mu agsee si date bi nga xam ne nag mooy le 7 mai, maanaam nag boobu nag moom ne nee na étape surprise la koy def. Di leen rappeler que nag le 7 mai sa jugee dañuy xëy rek daal di daj si procès président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Daj dëpp gi nag xëy na moo tax nag mu nekk li nga xam ne moo di surprise. Lan la président Ousmane Sonko di wax le 7 mai bi? Ñoo ngi wet di xaar ba xam lan lay doon. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Moom nag muy wax nag, maanaam moom président Ousmane Sonko di wax que ne nag manifestation nationale dafay am, ñi mooy ñi nga xam ne ñoo di waa F24 le 12 mai 2023. Moom président Ousmane Sonko kàddu yi ni mel la daal di xamale nag, di wax que ne nag na gaa yi focus, na dem gaa yi dem bindu ji te bañ kenn di leen divertir. Moom président Ousmane Sonko kàddu yi ni mel la daal di bind si page Facebook am. Jaa ngeen jëf si topp bi ngeen di topp seen bi di Buzz M TV.